Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه، وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائدا بذلك علاه. ثم إلينا وجه الخطابا تكرما وأنفسا أطابا. فقمت قائلا مع امتثال أمر جميل جل عن مثالي: يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب العلا. إليك مني بشر مقدمة في خدمة الذي القديم قدم. يا الله صل أبدا وسلما على نبيك سراج العلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل، عدد معلومات ربنا العليم. يا من به وهبت لي خير علوم. وصل يا رحمن ولتسلما على الذي تقديم.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu waa seen bi, di nuyu mbokk taalibe yi ak jullit yëpp, di jiital ci nuyoo bi mbooleem xalifa kii, xalifa sëñ Darou Assane Ndiaye, ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di ñuunal it jaare ci sunu bunt ci kër sëñ Darou Assane, di sunu wóllëre, di sunu xarit, maamam sëñ Baye Fallou ak sëñ Aliou Amar sunu waajur, Yàlla boole woon leen, ñu bokkoon Seexul Xadim, bëggante woon ba tuddee doom am na ca. Kon loolu wóllëre wu sax am na ca. Sama diggante sëñ Cheikh Mbacke nag, muy ku baax, di kilifa gu mat kilifa, wax dëgg Yàlla ñu nawloo ko lool. Bisub sëñ Darou Assane bi jullit yëpp ko bokk, rawatina murid yi. Waaye ginnaaw Yàlla su ma fi ñëwee tey, jëmmam ji rek moo tax ma ñëw fi. Jamono ji xat na lool ci ñun, waaye dafa nekk nit ku baax, ku bëgg sëñ Tuubaa, ku dëggal, ku tege ci yoon wi. Yàlla na ko Yàlla lafal cat te barkeb sëñ Darou Assane bi, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Yàlla na ko Yàlla wàcce ci njabootu sëñ Darou Assane gépp ak mboolem taalibe sëñ Tuubaa yi, mboolem jullit yi. Jërë ngeen jëf, ngeen baal baax.
على نبي كان يمحو بحسن سوءا ويوقظ السعيد من وسن. نعم شفيع من عليه مئتا صلى احتوى ألفا تفوق فئتا. وهو الذي أرسله من خلقه لخلقه برحمة وشفقة. وهو الذي لمن عليه ألفا صلى المنى وفي الجنان يلفى. يا الله صل أبدا وسلم على نبيك الرسول السلم سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.